Ci ni ma la ko mën a barke borom Tuubaa. Wallaay am na benn série boo xam ne soo dégloo di nga ko dégg mu wax ko. Waaw, damaa xamatul ci ban chaîne la, xaw ma ban série la, waaye soo ko déggee, bi ma ko déggee dama ne bëxët ñett daan ne ah gone gu tuuti yow di dégg nga papa lan moo tax ngay dem di ko nangamal. Dégg nga ba dégg nga nu ëlbatiku, dégg nga loo ko xamal ak loo koy waxal ak loo koy kii, moom it mu nekk fay di saagaante ak ñoom, di tàccoonte ak ñoom. Pourquoi ci kilifa?
Du yoon.
Déedéet.
Ma ne du yoon.
Soo demee ba yëkkati kàddu gi, soo ko répété benn, dinaa ñëw nax ndànk, maanaam pour jege la moral ba jege la. Su ma tojee sab nopp wala mu ubbi sa kaabaab ci suuf ngay supp jaliñ. Barke borom Tuubaa Mbàkke, billaahi wallaahi, dinaa la nax pour gën la jege, pour gën la kii ne la soo gisee nangam ak nangam, su ma la jegee, su ma la dóoree ku wala ma dóor la mbéj, yow doon lay for, yow barke borom Tuubaa doon lay for.
Dëgg la Fall, ay ca kontaan nañu bu baax a baax. Ñu ne allégeance à ses parents, aînés, maître, le fil se brise.
Oui.
Buñ ci naree taxaw tuuti rek, ñu ñëw ci les causes déjà. Lan moo waral ñu dem ba chaîne bi wala fil bi brisé wu, ba ki nga xam ne moom moo war a wekk aînéem wala waajuram, wala ki nga xam ne moom moo koy liggéeyal, c'est-à-dire hiérarchie bi nga accepté ko ba pare doxal ko. Lan moo andi, lan mooy cause loolu yëpp ci fu ñu toll nii, Sophie?
Ab dërëm ci la de. Sooy commencé ab dërëm, beew beew ci la ak réew.
Waaw, moom mën nga wax ne ab dërëm ci la.
Ci la, waaw, ci la.
Ci la, mais dañ koy delloowaat toujours rek ci li nga xam ne mooy source doomu aadama, mooy yar. D'abord éducation, wax naa éducation yu bëri yi am. Bi la waajur bi di jox, bi ngay def ci sa bopp mooy auto éducation, ak bi la mbedd bi di jox. Donc daf may permettre ma répondre ci sa question, Sophie, ci wàllu cause yi. Xam nga kilifa moo nekk loo xamante ni àdduna du neex ba mu tuuti, te doomu aadama bu bugg sori ci àdduna faaw nga am ko. Doomu aadama bu normal dafa war a am kilifa, kilifa boo xamante ni dafay nekk sa repère, daf lay guider, yóbbu la ci lu baax, waajal la ci sa àdduna, nga jox ko cër, mu féete la fenn, nga féete ko fenn. Mais aujourd'hui ñun ñu ci bëri xamatuñu lan mooy kilifteef. Ndax lan? Éducation bi war, am na ñoo xam ne dañ koo raté. Ndax buñ la yaree ci kersa, am na loo xam ne doo ko def sa kilifa papa. Buñ la yaree ci kersa, am na loo xam ne mënoo ko dundeek sa kilifa. Mais nag léegi dañuy avancer génération en génération. Yenn génération yi di ëpp fit seen morom. Moo waral papa boo waxee ne ñun sañuñu woon.
Sañuñu.
Muy sañ-sañ. Kilifa wax ñu teggi. Nangam ak nangam. Donc am na loo xamante ni dañ koy dindi ci doon muy sañ-sañ. Dañ koy dindi, lu ñuy dindi la à bas âge. Xale dina def dara nga rectifier ko. Ni ko lii ci waxoo, waroo ko wax. Waroo ko wax ndax manque de respect la envers sa waajur. Wala boo ma bëggee wax dara sax, bu ma ko wax ci kanamu ay mbooloo. Ndax toroxal sa waajur la. Mën nga bàyyi ba ñu wéet. Ndax Yàlla moo ñu boole. Ndax digg gëm naa ne diggante waajur ak doom, wala ku mu mënti doon, jëkkër ak jabar, mag ak rakk, communication war na jàll. Mais fooy communiquer, nooy communiquer ak lan nga koy wax ngir mu mën a jaar ci yoon. Fi may commencer toujours mooy loolu, mooy ne aujourd'hui teggi waxu kilifa bëri na fi papa. C'est vrai.
Du jeex.
Ak lan? Bu dee da nga am fit, da ngay ut kilifa bi la arrangé parfois. Da ngay teggi say vrai kilifa, dem uti kilifay mbedd. Mooy kilifay arrangement mooy lan? Papa li may wax neexuma, Benoît laay def mu nekk sama kilifa. Parce que moom li ma neex képp rek la may wax doom. Alors que papa mën na lay bañ a wax lu la neex ngir jubbanti la. Ndax ku bëgg defar, faaw parfois mu metti. Ça dépend de ki nga bëgg defar ki mu doon. Léegi yow bu fekkee papa moo lay wax dëgg ngir defar la, Benoît di la wax lu la arrangé, damay préférer dem féetewoo ci Benoît. Def ko bàyyi, te loolu amuloon démb. Boo demoon si sa Benoît sax bëgg ko def bàyyi bopp, mu ne la demal sa bàyyi mët na bàyyi. Amatul léegi.
Déedéet.
Amatul léegi. Daf may permettre ma dem ci deuxième point bi. Kilifa ginnaaw bu la ko Yàlla defee papa, ginnaaw bu la ko Yàlla defee da nga koy mët. Je m'explique. Xam nga tey kenn tànnul am doom, Yàlla mooy maye njaboot. Même jabar tamit Yàllaa lay booleeg benn jigéen mu doon sa soxna. Mag tamit da ngay juddu rek Yàlla ne ah dina am ñu topp sa ginnaaw, muy aîné bi ñu wax. Maître métier la bu nit di def. Te xamoo dafay jiitu sa duddu. Da ngay am na sax ñu nekk maître aujourd'hui papa te leneen lañ bëggoon doon. Kon am na lu bari loo xam ne jiitu na juddu doomu aadama. Maintenant ginnaaw bi la ko Yàlla defee dafa am mëteel bi am. Attention, mëteel bi taxul dama ne kilifa du tuut.
Mëteel bi taxul yow doom ji wala jabar ji wala ku mu mënti doon ngay manquer de respect ci la féete kilifa. Mais mët bi pour yow kilifa bi la. Je m'explique. Xam nga kilifa day am toujours dëgg suñu société suuf. Kilifa day am toujours dëgg ci suñu société.
Danga ko wormal.
Waa mbooloo mën na toog ñu jox la dëgg, mais dëgg bi gën a grave ci dëgg bi mooy sa conscience. Boo weetee di nga xam naa ndax yaa nekk ci dëgg wala nekkoo ci dëgg. Mooy kilifteef dañ koy mët, foofu laa koy waxee. Aujourd'hui, culturellement, religieusement, Yàlla mën na ne waajur nangam, mais yow waajur bi nga ne ah, ginnaaw bi nga xamante ni tey culture mi ngi may protéger ci kanamu ki ma doon kilifaam, religion mi ngi may protéger ci kanamu ki ma doon kilifaam, te di la rendre loo compte, loolu beneen débat la. Mais yow war nga kaa war a mën. Papa, tey da ngay gis waajur boo xam ne jomm la def loo xamante ni njabootam bu ci tegee ba dama ne ginnaaw boo nekkee kilifa da nga koy mët, fexeel ba di féete ci dëgg bi.
Waaw.
Mooy ginnaaw bu ñu attee waajur ak doom, bu ñu weetee nga xam ne yaa nekk ci dëgg, nit ñi teew mbaa ñu dënd, day renforcer sa kilifteef, daf koy renforcer, ndax dafay tax njaboot joo am mu ne sama waajur daf ma yar ci dëgg ba pare dëggu.
Waaw. Waaw. Yaa
Nit mën na la yar ci dëgg ba pare dëggu.
Waaw.
Moom mooy plus bi nga xam ne mooy permettre doom ji mu am assise ak logique ci yar bi nga koy jox. Ndax bu ma ne sama doom nit du wax lu dul dëgg, day fekk ne dama ciy jiitu man waajur bi jom ma wax lu dul dëgg, de telle sorte que sama doom dina am benn consciemment assise bi muy am ci wàllu jëkkër ak jabar. Même chose, di nga tere sa soxna dara ne ko lii boo koy def lii la lay jural.
Waaw.
Pourtant sa kilifteef may na la nga ne ko dama la ko tere tout simplement, mais jar na nga ne ko fi nga jëm nii ndox amu fa.
Waaw.
Lii moo la fay xaar.
Te tôt ou tard boo amee dëgg dina gis ne fa mu jëm ndox amu fa.
Wallahi.
Donc ma taxaw ci waajur bi nga xam ne dina def donte kilifa la, kilifteef am, mais mu def loo xam ne njaboot bu wéetee xeeb ko. Sama papa mii, sama yaay mii.
D'accord.
Même chose, mag nga, yaa jiitu ci kër, ñuy wax njëkk juddu njëkk baax, nga nekk aîné, dafa am comportement bi war. Lu mu metti metti bu la nit ñi xoolee ne ah, taaw bu mët taaw la, dafa exemplaire, ngir li topp ci yow mën a topp ci yow. Mooy kilifa nga, mais mët nga ko aussi. Maître d'école, fii laa toog di dégg ñu naan ne am na maître yoo xamante ni dañuy enceinte seeni élèves. Waaw, boo yemoon ci li nga xam ne moo la war kilifa bi nga doon ci école bi, nga xam ne démb élève sañ ta woon xool maître sax ci biir bëtam, ñu dem ba dépassé kafu kilifteef bi, kamu kilifteef boobu, maa ngi ci cause yi toujours, yow nga ñëw ba war a mën a am accès intimement ak sa élève ba yenn yi di am. Donc il y a un sérieux problème. Beneen bi mooy jëkkër bi nga xam ne uuf na njabootam, uuf soxnaam. Aujourd'hui da ngay uuf njaboot ci charte yi ñu la jox ginnaaw boo nekkee kilifa, parce que ki la def kilifa daf la tegal ay conditions yi ngay yoree njaboot, dafay fluidal di yombal li nga xamante ni moom mooy uufum njaboot bi. Donc premier point bi mooy kilifa ginnaaw bi mu ko doonee dafa war a am comportement boo xamante ni day tax voilà ki nga yilif mu am sax logique d'éducation.
Responsable.
Sama borom kër daf may tere, sama papa daf may tere, sama maître daf may tere, nga koy gis ci ñoom.
C'est vrai.
Dernier point bi mooy l'influence. Ñi amul yar dañuy laal ñi nga xamante ni dañoo am yar. Loolu la ñuy wax les pommes de terre pourries de la société. Di la gëmloo ne kilifa moroom la. Am na mooy cause ñàkk kilifteef bi ñuy wax allégeance à ses parents à nangam. Da ngay fekk nit respecté ay waajuram sax nga koy jéem a influencer. Waaye yow sa papa lu tax du la bàyyi ngay génn yenn heures yi? Tu es assez grande, magum jëmm nga. Waaye yow sa mag lan moo tax mu lay amuloon démb? Démb nit ñaa doon bokk heure génn en papa, heure bi ngeen di dellu ci biir kër yi ak yooyu.
Waaw. Dellu si.
Aujourd'hui am nañu manque éducation yoo xam ne li ñuy wax picc bu kiiwam day bëgg moroom.
Picc ma lakk ndong.
Donc dañuy bëgg nga mel ni ñoom. Paan kilifa, ñàkk kilifa.
Nga mel ni ñoom.
Ci waajur gëmloo ne la waajur moroom la. Bu la teree dara ñu weet ak yow ne la da nga war a génn.
Da nga war a génn.
Yow am nga âge boo war a maquillé woo, lan lañ lay traité nii comme xale? Fekk na yow ñu ngi lay protéger, ndax nit mënu la gën a bëgg say nga am mag ñu ne la lu tax muy waxee ak yow nii.
Waaw.
Les interrogations yi amul place foofu. Lu tax ak sa waajur
Dox sa diggante ak sa wayjur doon sa ndey.
Les influences,
dëgg la,
Dox sa diggante ak sa baay
quoi.
muy l'influence, muy l'influence négative.
doon sa baay. Nangu la complètement ci say wayjur.
Yor sa mag
Mais est-ce que loolu du sa base moom moo solidul?
ankeñ. Mais Sophie, est-ce que xam nga ne même bu base bi solide, parfois y a de ces gens dañuy ñëw amuñu limite, amuñu limite ci dara, fu ne la ñuy dugg.
Limite. Lu nekk mën nañ ko. Lu ne mën nañ ko.
Parce que aujourd'hui même ba ci aîné bi ñu wax, da ngay taxaw ñu ne la waa sa mag est-ce que war na wax ak yow nii? Bi àdduna di baax mag day wax, mooy droit de kii d'aînesse bi, mag day wax ñëpp topp, amul c'est que c'est-à-dire.
Waaw. Waaw ñëpp. Déedéet.
Ginnaaw bi ma waxee ne mag bi nag dafa war a am comportement bu muy am, amatul.
Waaw.
Dañ lay gëmloo sax ne say mag ak say mbokk ak say kilifa say morom lañu. Maître bi à l'école même chose, nga war a jàngi sol lu décent, ki la war a féete kilifa di la surveiller. Su fi am na école privée catholique yi papa, benn éducation bi ñu lay jox, Ak solin booy solu ak nooy mel, mais le maintenant même.